Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu siwaat si sunu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Ñu ngi woon ci hurmatu nazari rajuli ila nisaa'il ajnabiyaati, ci buntu bi mooy seen ñetteelu leçon ci buntu boobu. Ñu war kaa tëj tey bu soobee Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa min xaqil mar'ati ala zawjiha, bokk na ci àkku jigéen ci kaw jëkkëram, an ya'muraha bil ma'ruf, na koy digal lu baax. Jëkkër dafa war a digal jabaram lu baax, waaye wa yanhaha anil munkari, mu koy tere lépp lu bon ci sharia. Wa yuallimuha ma yaxtaaju ilayhi min al ilmi, na koy xamal lépp lu mu yittewoo ci moom ci wàllu xam-xam. Maa la budda laha minhu, loo xamante ni faw munta ñàkk ci moom jëkkër ji war ka kaa xamal. Min ahkaamil wudu, lu mel ni attey njàpp, farata yeeg sunna yeeg yooyu, wal xusl ak faratay càngaay, càngaayal janaba, wa salaatu ak faratay julli ak sunna yeeg yooyu, wa sawmi ak faratay koor, wa maarifatullah ak pour mu xam Yàlla, nag ko jëkkër ji xamal Yàlla, wa rusuli mu xam yonent yi, wa kazalika jamiu ahlihi, naka noonu mu xam mboolem ay mbokkam yeeg mbokk jëkkëram yëpp. Li qawlihi taala, ngir kàddug Yàlla bi mu ne: waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, na nga digal say waa kër, say jabar ak say doom na ñuy julli te nga muñ ci digle ga. Maanaam waxuñu la nga dóor, mais na nga digle rek, del soññi, jóg leen julli, jóg leen julli. Sooratu Taaha. Waaye mbokk yi, hadis bi mu doy na waar. Jëkkër ba akam ci jabaram, na koy digal lu baax te di koy tere lu bon, jàngal ko lu mu yittewoo ci xam-xam, ci loo xam ne mënta ñàkk, atey njàpp, atey sangu sot ak julli ak koor, ak mu xam Yàlla, xam yonent bi. Hee mbokk yi, nañu bàyyi xel ñun ñëpp, est-ce que am na si ñun ku koy def? Ñu koy def ñu néew lan de. Yal na Yàlla yërëm nu rek. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala taala, Yàlla ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, wu anfusikum, na ngeen musal seen bopp, wa ahlikum, ak seeni ñoñ, mooy seen waa kër, say jabar ak say doom, na nga leen musal naaran ci safara. Safara boobu kat, waquuduha annaas, ñiñ koy taale ëllëg ay nit la, wal hijaar, ak xeer yi ñu doon yett di koy def ay xërëm di koy jaamu. Alayha, mu nga ca safara sa it, malaayikatun xilaazun, ay malaaka yu tar, shidaadun, malaaka yu dëgër, shidaadun yu tar, yoo xam ne laa yaasuuna Allaha maa amarahum, duñu mooy Yàlla mukk ci lu mu leen digal, wa yafaluuna maa yu'maruun, dañuy jëf lépp lu leen Yàlla digal rek la ñuy def. Lakk leen ki ñuy lakk, rey leen ko, toroxal leen ko, loolu rek la ñuy def, waaye du ñuy def seen bànneexu bakkan. Loolu sooru Tahrim la ko Yàlla wax. Sallallahu alayhi wasallam nee na: wa an yaxdimaha min warai sitra, booy liggéeyloo sa jabar, na nga ko liggéeyloo mu nekk ci gannaaw sutura ya. Maanaam da ngay def ab miir wala sàkket, ñu nekk fay liggéey tey toppatoo seen mbiru kër, dafay fóotee, dafay dëbbee. Waaye wala yadaaha, bul bàyyi sa jabar, taxaruju min warai sitri, muy génn ci gannaaw sutura ya, bu gannaaw kër yi daal, bul bàyyi sa jabar mu fay génne, illa li daruratin mubaahitin, lu dul lor boo xamante ne bu dagan la mu war a dem, ndax bu jaale ji wala nuyoo ji ku feebar wala yu ni mel, wala dem marché. Ndax fa innaha, ndaw si kat, awratun, awra la moom, wa xurujuha ismun, génnam googu muy génni bakkaar la, wa tarkuha lil muruati, bàyyi ko muy génni sàggana nite la, maanaam sa nite ngay yàq. Loolu kama fil badri zawjani, mu nga ci téere boobu. Wa qaala Aliyun ibn Abi Talib radiallahu anhu nee na: daxaltu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, damaa duggoon benn ba si yonent bi, ne ana wa Fatimatu radiallahu anha, maak Fatima sama soxna di doomu yonent bi, wajadnaahu yabki bukaan, ñu fekk yonent bi muy jooy ay jooy shadid yu tar. Fa qultu lahu, ma ne ko: yaa yonent bi, fidaaka abi wa ummi, jotoo naa la sama ndey ak sama baay, yaa rasulullahi, lan la? Man lazi abki ak lan moo lay jooyloo? Qaala, yonent bi ne ko: yaa Aliyun, eeyu Aliyun, laylata usre bihi ila samaayi, guddi biñ ma rañaanee ma dem asamaan, raaytu nisaan min ummati yu azibna, gis naa ay jigéen ci sama xeet ñu leen di mbugal, bi anwaa'il azab, ci ay façon mbugal yu metti. Fa bakaytu, ma daldi jooy ci loolu, li ma raaytu, ndax li ma gis, min shiddati azabihinna, ci taruk li leen di mbugal.
Nee na war a aytu imraatan, gis naa fa benn jigéen, muallaqatun bi sha'riha, ñu ngi ko takkee ci karaw gi, karaw gi lañ ko takkee mu sëmbartalu, yu xallilu dimaaxa, nee na yuur baa ngay bax. Allahu akbar. Waraaytu, gis naa beneen imraatan jigéen, muallaqatan bi lisaaniha, làmmiñ bi lañ ko ajee, làmmiñ bi lañu takk mu aju mu sëmbartalu. Wal hamimu, ndox mu tàng, yu sabbu fi xalqiha, ndox mu tàng la ñuy jël di koy sotti ci put bi muy dugg ci biiram. Allahu akbar. Waraaytu, nee gis naa beneen jigéen, waraaytu imraan, gis naa beneen jigéen, qad shuddat rijlayha, ñu ngi takk ñaari tànk yi, ila sadayha, ba mu àgg ci ween yi, wa yadaha, ñaari loxo yi, ila nasiyata, ba mu àgg ci jubu bi, maanaam ci jéebi. Allahu akbar. Waraaytu, nee na gis naa imraatan beneen jigéen, raasuha, bopp bi, raasul xinzir, bopp fokoseer la, wa badanuha, yaram bi, badanu ximaar, yaramu mbaam la, wa alayha alfu alfi lawnin, mu ngi ci kawam junni junni ay façon minal azabi, ci ay mbugal. Allahu akbar. Waraaytu, nee gis naa imraatan beneen jigéen, ala suratil kalbi, mu ngi yore melokaanu xaj, wa naaru tadxulu min fiiha, safara bi ñu ngi koy dugal ci gémmiñam, wa taxruju min duburiha, mu génnee ci gannaawam. Allahu akbar. Nee na wal malaayikatu yadribuuna rasa, malaaka yaa ngi jël ay mbolde di koy dóor ci bopp bi, bi maqaami min naarin, ci ay mbolde, ay mbolde safara lañ ko doon dóoree. Fa qaamat Fatimatu radiyallahu anha, Fatimatu daal di jóg, wa qaalat, mu ne habibi, mu ne yonent bi, habibi mooy sama soppi, yow sama papa, sama soppi, wa qurrata ayni, yow mii nga xam ne yow yaay seral sama bët, maa kaana amalu haulaay, ñii lan la ñu doon def, hatta wudi alayhinna al azab, ba ñu teg ci ñoom mbugal yu metti yi. Ay papa, ñii lu ñu def ba ñu teg mbugal yu metti yi? Fa qaala, yonent bi alayhi salaam ne ko, yaa bunayyatu, yow sama doom bu jigéen, amma muallaqatu rasa, bu dee ndaw si ñu takkee karawam ci bopp bi mu sëmbartalu, yuur bi di baax, fa innaha kaana laa tuxatti sha'ra, kii daawul woon musóor boppam. Ay waay mbokk jigéen ñi, musóor leen seen bopp balaa ñuy am lii. Mina rijaali, ci ay góor, daawul musóor boppam ci ay góor, da ko doon bàyyi rek mu ne wénga wéngaaral comme ni ñuy def léegi rek, boo waxee ñu dañoo teg ay sëba. Nee na wa amallati, bu dee ndaw si nga xam ne kaanat muallaqatan bi lisaani, ki nga xam ne dañu ko takkee làmmiñ bi mu sëmbartalu, fa innaha kaanat tu'zi zawja, dafa nekkoon di lor jëkkëram, di koy wax ay kaddu yu ñaaw, kaddu yu metti ci xol. Wa amma muallaqatu bi shadayha, bu dee ndaw si ñu takkee ay weenam, fa innaha kaanat tafsidu firasa zawjiha, kooku dafa nekkoon di yàq lalu jëkkëram, mooy maanaam daawul woon nangu tëdd ak ndaw jëkkëram. Allahu akbar. Wa amma allati tushaddu rijlayha, bu dee ndaw si ñu takk tànkam ila sare, ba mu àgg ci ay weenam, wa yadaha, ak loxo yi ñu ngi ko takk ila naasiyat, ba mu àgg ci jébi, wa qad sullidat alayha alxayaatu, ñu ngi xiirtal ci moom alxayaatu ay jaan, wal aqaarib, ak ay jiit, fa innaha moom kaanat laa tunazzifu badanaha. Lu tax ñu koy teg loolu? Daawul woon setal yaramam minal janaaba, ci janaaba. Bu amoon janaaba digganteem ak jëkkëram wala loolu, daawul woon sangu janaaba. Ay way mbokk jigéen ñi, wal xayd, bu setoon ci régal, daawul woon sangu. Wa tastahzi'u bi salaat, da doon reetaan julli, di bañ a julli, naan di bañ a julli. Allahu akbar, ci Yàlla. Ay way mbokk jigéen ñi, yal na Yàlla yërëm leen de yërëm ñu. Mu ne waa malati, bu dee ndaw si nga xam ne raasaha boppam raasul xinziir, bopp bi bopp mbaam xuux la, wa badanuha badanul ximaar, yaram bi yaramu mbaam la, fa innaha kaana nammaamatan, moom dafa nekkoon ràmbaaj, kazaabatan, nekkoon kuy fen. Allahu akbar, cey aka bëri tey. Mu ne wa amalati, su fekkee ndaw si nga xam ne ala suuratil kalbi, dafa yore melokaanu xaj, wa naaru tadxulu min fiiha, safara bi di duggee ci gémmiñ, wa taxraju min duburiha, di génnee ci gannaawam, fa innaha mannaanatan xasaadatan, moom dafa nekkoon ku doon ñaxe. Ñaxe mooy da doon defal nit ba pare di koy waxaat. Xasaadatan, mu nekkoon ku soxoroon. Allahu akbar. Lii de moo tax ñu leen di mbugal. Lii nag boo ko bëggee xam, mu ngi nekk ci min kitaabi kabaayir, ci téere buy wax bàkkaar yu mag yi. Mbokk jullit yi, yal na Yàlla yërëm sunu jigéen, yal na Yàlla niital leen dëgg ak yoon ba ñu xam ko, topp ci, moytandiku aduna ak poñetu aduna. Yal na Yàlla yërëm na yërëm leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu subaa jàmm ñu ñëw ci xaqu jaari wal wasiyatu bi, maanaam ak dëkkandoo ak dénkaane biñ ci dénkaane. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.